Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu nettali benn xew-xew bu am solo, loolu pour jullit ñi jàng ci la. Yonent bis mu ne saxaaba yi, jamono doomu aadama daxala naar bi sababi zubaab wa daxala rajulun aljanna bi sababi zubaab. Mooy nit a ngi nii dugg na safara ngir sababu benn weñ. Weñ, xam ngeen weñ yi naaw nii, nekk na sabab nit dugg safara. Weñ boobu tamit nekk na sabab nit dugg aljanna. Ñu ne ko waa yonent bi, loolu naka la? Loolu naka la nekkee? Mu ne dafa amoon ci jamono benn buur boo xam ne tyran la, ku doy waar. Ñoom dañuy jaamu leneen lu dul Yàlla. Ay nit bu ñu jógee di tukki, bu ñuy ñëw pour jaar seen dëkk, da leen di imposer pour ñoom ñu bokkaale Yàlla. Mu am benn waay bu ñëw, ñu ne ko dañoo bëgg suñu yàlla yii nga defal, maanaam qarrib li alihatina, mooy rendil dara, reyal dara pour suñu yàlla yi. Mu ne leen man awma lenn lu may rendi pour seen yàlla yi. Ñu ne ko même weñ sax bëgg nañ, même weñ rey ko pour suñu yàlla yi. Mu rey weñ boobu pour seen yàlla yooyu, loolu nekk sabab mu dugg safara. Am keneen ku ñëw, ñu sàkku ci moom loolu, mu ne leen loolu du ma ko def. Ñu ne ko kon dañ lay rey, mu ne leen bi yeboo ñu rey ko, mu dem aljanna. Xam nga nit ki xamul danaan mais attends, lii weñ rek la, weñ rek la. Mais xoolal àqu Yàlla boobu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala, yenn borom xam-xam yi di dugal ci aaya boobee inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha. Ku mel ni Cheikh al Islam mu ne tëggin bi ko Yàlla tëggee boobu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, mu ne foofu inna Allaha la yaghfiru shirkan bihi, kon dafay nekk nakira fi siyaaqi nafi, fa yakunu min siyaqi al umum, maanaam dafay nekk nakira ba pare ñëw ci anamu dàq. Kon lépp lay ëmb, bépp xeetu bokkaale Yàlla lay ëmb, bu mag, bu ndaw, bu rëy, bu bëri, bu tuuti. Ndaxte bokkaale Yàlla doo xool tuutiwaay bi, déedéet, da ngay xoolu àqu ki ñu jalgati, muy sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax yow miy rendil nag di ko rendil leneen lu dul Yàlla, yow sa àtte moo yem képp ak ki jël weñ boobu rey ko ngir keneen ku dul Yàlla, ak ki jël njombar rey ko ngir keneen ku dul Yàlla, ak ki jël gileem rey ko ngir leneen lu dul Yàlla.